Yow, fan nga jógee ci Sénégal ñëw fii?
Man Dakar laa jógee.
Dakar, ah?
Waaw.
Mus nga ñëw Dakar wala?
Waaw, mos naa jóge Dakar.
Lan moo la gën a marqué ci Dakar bi?
Ah, lan ma marqué, gën a marqué Dakar bi? Ah, man moom dama miin sajaada ak téere yi ak kurus yi, waaw.
Ndax yooyu mu ngi dox fii bu baax?
Waaw, mu ngi fi dox bi baax, sant Yàlla wér, waaw.
Kurus yi, ndax mën nañ xam prix yi fan la toll, kurus yi par exemple?
Waaw, mun naa si xam. Ah, am nay kurus yi baax yi jar 10 000, am nay jar 8000, am nay jar 40 000, am nay jar 50 000. Yuusur am na bu jar 50 000, am na bu jar 80 000.
Kurus 80 000 cher na de.
Waaw.
Gars yi dañ koy jënd fii?
Waaw, gars yi mu ngi si jënd bu baax.
Wàllu lekk bi, macha Allah, yéen a ngi lekk bu baax, yéen a ngi xewlu.
Waaw, wàllu lekk yi mu ñu lekk bu baax a baax. Waaw, gars yi ñu may lekk, ñu lekk bu suur, naan bu suur.
Waa dëkk nga nuyu ñëpp.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sinthiou Malem, waa Fuuta, waa Madina, lépp maa ngi nuyu. Waaw, maa ngi nuyu, sant Yàlla, mbooloo bi yëpp, waaw.
Jaaraama, Allah jaaraama.
Parce que Madina Gounass ko huunde haawninde. So a ƴeewi hannde ngal dental potngal ni, no wayi hannde mawnude ni, alaa fof hannde so woni ɗum hannde e nder Sénégal e diiwaan men he. Parce que baabiraaɓe mawɓe hellifaaɓe ngari ɗo gila e ɗum ɗo aljuma, kihiiɗe, kirni ngari ɗo. Sabu Daha Madina Gounass ko eggugol e nder hitaande wootere, balɗe 10 aɗa woni ɗo. Aɗa woppi galle ma e sukaaɓe ma fof, aɗa woppi ɗumen, aɗa ari ɗo, aɗa rewa Allah, jokka enɗam. Ko huunde mawnde, ko weltaare mawnde no feewi. Ñaagade Allah noon, yo Allah ɓooynu ɗo, yo Allah hokku en kadi taweede o sahaa mo wuuri to en ɓeydi ustaaki. Oɗon nganndi Madina Gounass no fuɗɗiri ni, ko wonno ko 100 wonno, haa wonti ujunnaaji, ujunnaaji. Ɗum noon ko huunde mawnde, yettere Allah no feewi. Onon noon, yo Allah juutnu nguurndam mon. Yon ɓooy kadi arde ɗo, oɗon naamndo min, ya joomum.
Jaaraama. Ceerno Bokar, ñu ngi lay nuyu di la wax ne fan nga jógee Sénégal ñëw fii?
Ñun Touba la ñu jógee. Touba la ñu jógee, ay wàllu téere la ñuy yëngatu. Chaque année nag la ñuy ñëw, waaye ren nag dafa commencé, dafa xaw a kii tuuti quoi, dese njaay maa bi dafa dese dox, loolu mooy problème bi.
Da nga yéex a ñëw wala?
Waaw, man ñëw naa depuis samedi laa ñëw fii, dem si samedi ma ñëw, léegi ma am fi ay 6 jours, xaw ma 5 jours. Waaye ñuy sant Yàlla baax, ñu sant Yàlla baax.
Njaay bi daan na gën a dox foofu?
Waaw, ay jamono daanoon na gën a dox, waaye instant bi xam nga rek lépp a yokk, lépp a yokk.
Dëkk bi dafa xaw a métti nag, nit ñaa ngi jooy xaalis.
Waaw, waaw, noonu la, noonu li nga wax. Xam naa ni si kanam tuuti rek ay clients ñooy gën a kii ñëw si dëkk bi.
Yan façon kaamil, yan façon téere la ñu gën a soxla? Kaamil bu kii bi la ñu soxla wala bi nga xam dafa am par jukki jukki?
Waaw, yii la ñu gën a soxla.
Ah, yii lañ gën a soxla.
Kaamil yi.
Waaw.
Par 30 xaaj bi la ñu gën a soxla.
Ah, par 30 xaaj bi.
Waaw.
Est-ce que Walis yi, waaw.
soxla nañu kii, walis yi. Waaw, walis yi soxla nañ ko tamit.
Est-ce que, est-ce que.
Ak wàllu sariya yi.
Waaw, fiq yeeg yooyu noonu.
Waaw, fiq yi soxla nañ ko. Ak loxo yi.
Waaw, waaw, waaw.
Maqaamatul Hariri yi, soaraaw yi.
Soaraaw yi, est-ce que, est-ce que.
Sariya yi, Siraaju Saalik yi.
Da ngeen fi am ay xilaasu sahab ak yooyu?
Waaw, xilaasu zahab am na fi. Yu ci bari am na fi. Muqaddima Jawaahirul Maani am na fi, même pulaar yi am na fi.
Jawaahirul Maani yeeg yooyu yëpp. Est-ce que, macha Allah.
Jawaahirul Maani pulaar bi moo nekk nii.
Macha Allah, est-ce que, barakallah. Est-ce que kaamil bi moom li ngeen koy wecc ko bii?
Mais bu dee bi 7500 lañ koy jaay.
7500.
Bu ndaw bi. Bu mag bi dañ koy jaay 8500.
Ko jaay 8500.
Bi dañ koy jaay 10 000. Waaw, mooy boobu noonu. Dañ koy jaay 10 000.
Waaw mbokk yi, ñu ngi fii ak ki nga xam ne mooy Thierno Chérif. Moom nag day jaay kurus, te moom macha Allah, kurusam yi moom dafa taaru lool, te xam naa ni moom yombul, waaye nag kurusu tijaan du yomb. Chérif, maa ngi lay nuyu di la ziara. Fan nga jógee ci Sénégal?
Ah, maa ngi jógee Dakar. Fu ñu Quartier Rebeuss.
Dakar nga jógee. Rebeuss, ah. Ah, Rebeuss de moom neexul la ñeme. Macha Allah, kañ nga ñëw fi?
Man maa ngi ñëw depuis aljuma laa fi ñëw.
Aljuma. Ndax mos nga ñëw Gunaas wala yaa ngi doog a ñëw fii?
Non, bi mooy sama troisième ñëw Gunaas.
Troisième ñëw fii. Léegi kurus yi ngeen di jaay, bëggoon nañ xam yan façon matière la quoi ci.
Kurus bi, bi mooy Yusuf.
Bi mooy Yusru. Bi lu muy jar?
Bi mooy jar 35 000.
35 000. Ah, bii?
Bii moom Yusur la, bu blanc la.
Ah, Yusru encore mais blanc la quoi.
Waaw, bi 50 000 lañ koy jaay.
50 000. Ah, bi seer na. Macha Allah. Léegi bii itam Yusru la wala?
Bi tamit Yusur la, waaw.
Bi Yusru la. Bii?
Bi kuku asli la.
Kuku?
Asli, Bi mooy jógee côté Égypte, côté Égypte bi lay jógee.
asli. Bi fan lay jógee? Côté Égypte.
Waaw.
Bii moom ñaata lay jar?
Bi mooy jar 15 000 lay jar.
15 000, ah. Mooy bu ndaw bi, am na bu mag?
Am na bu magam, waaw, bu magam baa ngi nii.
Ok. Ah, bi mooy bu mag bi.
Waaw.
Mooy usla?
Bi, non, kuku asli.
Kuku asil. Ah, d'accord, d'accord.
Bii moom mooy njanamaan xaw ma.
Baaxlin, baaxlin.
Ah, bi mooy baaxlin.
Mooy ñu ngi koy jaay 10 000 ba 8000.
Ah, 10 000 ba 8000. Bii mooy bu mag bi moom.
Waaw, mooy bu mag bi.
Macha Allah. Ñan ñooy faral di jënd kurus yi en général, mag ñi wala xale yi?
Non, mag ñi, xale yëpp danañ jënd kurus fii, surtout maa ñuy jugee ci bitim réew.
Waaw.
Ay Côte d'Ivoire, ay Mali, ñoom ñëpp dañuy ñëw jënd si kurus yi yu bëri.
Ay Mali, Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire, waaw, Mali.
Ndax lekk-lekk bi amu leen benn jafe-jafe lekk fii?
Oh, fii kay lekk bi macha Allah, ndox mi lépp macha Allah. Ak si sécurité.
Ndox amu fi.
Baax na, problème ndox amu fi, macha Allah. Ren si yoon bi dañu xaw a sonn si yoon bi quoi, ay si police yi mooy bagage yi, wàccee bi, waaw, wàccee bagage, visite yi, yow tam suñ si mënoon jàpp si rek dina si baax.
Ñu defal leen privilège daal.
Privilège, bàyyi leen ñu ñu jàll rek, xamante ñun Sénégal la ñuy jugee. Affaire bi daa métti quoi, contrôle bi.
Voilà, jërëjëf, kontaan nañu, merci beaucoup.